Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ku ne turam ak santam, di leen indil seen émission mooy taal bu Yàlla taal, sandi ci matt moo gën fay ko, ci télévision boo xamante ne moo tudd Kifne TV. Fa tabaarakallah, mbokk yi, suñu waxtaanu tey mu ngi ajoo ci baakaar bu gën a rëy ci baakaar yi. Ñépp xam nañ ni baakaar bu gën a rëy ci baakaar yi juróom-ñaari mbir la, waaye benn bunt lañ ci jël ci loo xamante ne loolu lañu war a waxtaane tey. Mbokk yi, ñépp xam nañ ni saa su ne duñu tey te duñu sonn di ko wax, mooy nu réew mi di doxee, nu réew mi mel, waaye nu réew mi tëddee. Loolu nekk na loo xamante ne ku mu jaaxalewul, ku mu tiitewul tamit, nga xam na ni sanité des na. Mbokk yi, ñépp xam nañ ni jamono ji rey nit, rey ginaar sax moo gën a jafe jamono ji ka rey nit. Léegi moom rey nit nekk na mbir boo xamante ne ci biir Sénégal mbir bu doy waar. Dafa mel ni léegi nit ñi tiitatuñu, dafa mel ni léegi nit ñi ñoom ñooy bind seen bopp, dafa mel ni léegi nit ñi seen xel demul ni bés dina ñëw ñu wuyu ji seen borom, te bés dina ñëw ñu jóg, te bés dina ñëw suñ borom dinañ taxaw ci kanamam, su ko defee mu atte ñu ci atte boo xamante ne moom la neex moom Yàlla. Mbokk yi, loolu yépp mu ngi ñuy xaar, waaye nag dafa mel ni ñun doomu aadama yi tey lañ gën a ñeme, tey lañ suñu xol yi di gën a wow, waaye tey la lañ gën a am sañ-sañ di def loo xamante ne dina tax suñu borom, suñu diggante ak suñu borom muy gën a ñaxas. Mbokk yi, lii ab buntu la ci biir buntu yooyu yu ñu jot a wax. Suñu borom dafa am kàddu yoo xamante ne teg na ci képp koo xamante ne yaa ngi doxal lu mel nii. Moo tax Yàlla lu mu gën a fonk mooy doomu aadama, waaye ci biir loolu doomu aadama boobu est-ce que xam na 100% cër boo xamante ne suñ borom loolu la ko jox. Waaye nag su fekkee ne dem na ba dund àdduna mu jaral la yow balaa ngay am il faut nga rey nit pour nga mën a am, yow balaa sa daraja di gën a jóg il faut nga rey nit pour nga mën a am daraja boobu, yow balaa lu nga soxla ci kaw suuf nga mën a ko am il faut nga rey nga mën a am loolu. Kon nag mbokk yi, ñu xam ne ni dund àdduna nekk na dund boo xamante ne lu suñu boroom xam doy na. Moo tax benn boroom xam-xam dafa ne doomu aadama yépp ay malal lañ. Depuis mu wax loolu, am ñoo xamante ne xool nañ ko, am ñoo xamante ne xaaw nañ ko weddi. Mu ne suñ boroom nu mu bindee yeneen bindeef noonu la bindee doomu aadama. Waaye lu tax doomu aadama mu gën ñooñu, ça veut dire ko am na lu mu def ci doomu aadama lu mu defal ci ñoom. Mooy lan? Mooy xel. Kon suñu borom bu la joxee xel, bëggul sa xol di dominer sa xel. Kon nag xol lu mu mënta bëgg ak xol lu mu la mënta yóbbu, suñ borom lu mu soxla ci yow, yow doomu aadama, mooy nga xalaat, nga doxal sa xel. Su boobaa xel dina la won fu nga war a teg sa tànk, Li nga war a def, li nga warul def, li nga war a wax ak li nga warul wax, waaye nag ni nga war a mel ak li nga warul mel. Su ko defee sa xel dalay dimbale ba nga mën a tegu ci yoon, dalay dimbale ba loo xamante ne doomu aadama noonu la war a mel, donte nag doomu aadama matul. Su ko defee nga gis ni loolu dina doon loo xamante ne luy yomb lay doon. Moo tax Allahu subhanahu wa taala dafa ne man yaqtul mu'minan mutaammidan fa jazaauhu jahannam xaalidan fiha wa gadiba Allahu alayha wa laanahu wa adda lahu azaban azima. Boo demee ci suratu nisaa'i aaya 93, su ko defee di nga ko fekk. Suñ borom muy ne yéen doomu aadama yi lay wax, képp ku rey sa morom doomu aadama ngir lan ci sa neexaayu bakkan, nekkul ci attey sharia, nekkul ci loo xamante ne suñ borom moo ko santaane, nekkul ci loo xamante ne suñu diina lool lañu may, be utim àdduna ak seen intérêt bopp ak seen intérêt yéen. Su ko defee ngeen xam ne ni dugg ngeen ci tooñ boo xamante ne astafirullah mënul tax suñu borom jéggal la. Luy tax suñu borom jéggal la, loolu tuub la, tuub boo xamante ne tuub buy sax ba faw, waaye nag tuub boo xamante ne rëccu dafay daal di tàmbale ci bés boobu ba kero ngay dugg ci biir suuf. Loolu nag suñ borom ba tey indi na ni képp ku rey ab jullit, képp ku rey nit koo xamante ne ngëm mu ngi fees del ci dënnam, suñ borom ne nga xam ne ni lenn mënul tax ba yow doo ñam safaray jahannam. Loolu suñ borom moo ko wax. Kon nag mbokk yi, nañu dellu si suñu xel, ñu xam ne ni àdduna buñ koy utti, nañ koy utti ku comme suñu borom num ñu ko santaane. Yonente dafa ne utti leen àdduna ci jom, fulla, fayda, ragal Yàlla, nangoo liggéey, waaye nag doylu nga xam ne ni lépp loo xamante ne danga ko war a am, suñ borom bind na ko ba noppi. Moo tax Yàlla dafa ne ma min daabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha ya'lam mustaqarraha wa mustawdaaha wa kullun fi kitaabin mubin. Suñ borom ne amul benn mbindeef bu mu bind te mu nekk ci kaw suuf te lu war a dugg ci gémmiñam, moom suñ borom préparé na loolu. Moo xam day bëre, moo xam day tuuti. Kon doomu aadama dafa war a xam ni, moo tax boo xoolee boroom xam-xamu yépp dañu ne liggéey mayul kenn, liggéey jaamu Yàlla la, ñaxa liggéey weddi suñu borom la. Parce que Yàlla moo ne wa iza qudiyati salaa fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah wa zkurullaha kasiran laallakum tuflihun. Saa yu ngeen pare julli, donte nag fii julli ajjuma la wax, waaye nag maanaa ëmb na mboolem jaamu Yàlla. Moo di saa yu ngeen pare julli, tasaaru leen ci kaw suuf, ngeen utti samay ngëneel. Bii suñ borom moo ko wax, tasaaru leen ci kaw suuf, ngeen utti samay ngëneel. Su ko defee loolu lu muy jàngale nit moo di doomu aadama warul yaafuus, surtout nag ab jullit. Jullit warul yaafuus. Kon nag liggéey mayul kenn, waaye nag liggéey jaamu Yàlla la. Lu tax ñu ne liggéey mayul kenn? Balaa suñ borom di la ne liggéeyal, dafa fekk mu séddale sa wërsëg ba noppi. Dafa fekk séddale na sa wërsëg ba noppi. Balaa liggéey di am, nga xale bi nekk ci biir biiru waajuram, fekk gansewul àdduna, ki la suñ borom yabal malaayka ci moom. Ndax kuy gudd fan la, wax nañ ko ko. Ndax kuy yaatu wërsëg la, wax nañ ko ko. Ndax kuy néew wërsëg la, wax nañ ko ko. Ndax wax nañ ko ko. Kon nag wërsëg, séddale wërsëg jiitu na avant Liggéey avant liggéey di am. Moo tax liggéey mayul kenn, waaye nag jaamu Yàlla la. Dafay wone ni nit dafa war a yëngu, te nit dafa war a yëngu ngir mu mun a lekk ñaxam. Waaye nag bu ñu demee ba ñu tollu réew boo xamante ne rey mooy, maanaam rey la ñuy tiitaroo. Rey loolu bu ñu ko déggee ki la suñuy xol di sedd. Rey bu ñu ko déggee ki lañ mën a am li ñuy waxtaane wala li ñuy wax. Su boobaa nag ñu xam na ni est-ce que xam nañ fu ñuy jëm, est-ce que ku ñuy jaaxaarloo xam nañ ko, te suñ borom danga koy xam balaa nga koy jaam. Yàlla boo ko xamul, boo duggee ci ay mbiram, su ko defee loraange kese nga ci jëlee. Moo tax fii dafa ne képp ku rey ab jullit te nga tey ko, suñ borom ne nga xam na ni dara mënul saafara loolu lu dul dugg jahannam, lu dul dugg safara. Loolu kese moo koy mën a saafaral. Waaye nag balaa ngay dugg ci safara, boo fekk yaa ngi dund ci kaw suuf, suñ borom ne nga xam na ne meram tàmbale na wàcc ci sa kaw. Waaw, nga xam ne ni mer suñu borom tàmbali na wàcc ci sa kaw. Ñaareel bi, nga xam ne ni rëbb suñu borom tamit mu ngi ci sa donn. Kon nag jour bu nga reyee nit ba kero yow mii di wuyu ji sa borom, xam na ni mer suñu borom tàmbali na di wàcc sa kaw. Te suñu borom ku mu mer nga xam ne ni yàqule nga. Waaye nag nga xam ne ni rëbb suñu borom tàmbali na wàcc sa kaw. Waaye nag nga xam ne ni noonoo nga ak suñu borom. Yàlla wax de, mu ne su boobaa nag mbëggal bu doy waar boo xamante ne moo lay fekk ci kaw suuf, waaye nag mbëggal bu doy waar loo xamante ne loolu ngay fekk si ci àllaaxira. Kon mbokk yi, ana lu ko fi jar? Ana lu ko fi jar? Boo meree nga rey nit, bés dina ñëw nga fekk si ko. Kon lu tax nga koy rey? Rey nag ku mu jig mooy suñu borom. Comme moom du dee, moom du dee, muy dundal, mooy rey. Kon nag rey moom la jekk. Yow mi xam nga ni loo munta dund ak loo mu munta yàgg, bés dina ñëw nga wuyu ji sa borom. Su boobaa nga xam ne ni rey jigu la, maanaam rey du sa wareef. Kon boo demee ba munoo maîtriser sa xol, munoo maîtriser sa xel, sa bëgg-bëgg dominer sa yaram yépp, su boobaa nag boo duggee ci guuta boobu nga xam ne ni yàq nga sa bopp sa dund àdduna. Waaye nag lu gën a doy waar moo di àllaaxira, boo fa demee dina doon gàcce ci yow, gàcce boo xamante ne lu suñ borom xam doy na. Kon mbokk yi, dund àdduna waruñu jaral loolu, alalu àdduna waruñu jaral loolu, darajay àdduna waruñu jaral loolu, waaye makaamay àdduna tamit waruñu jaral loolu. Lan moo ñu war a jaral suñu dund? Mooy ñu xam ne nii suñ borom depuis ñu binduñu dafa am lu tax mu binduñu, ñu jaamu ko, ragal ko, bàyyi ko xel. Su ko defee ñu woy ci ay ndigalam. Lii la suñ borom, lii moo tax suñ borom bindi doomu aadama. Waaw, lii moo tax suñ borom bindi doomu aadama. Su ko defee ñu bàyyee xel suñu diggante, ñu bàyyi xel suñu diggante, bañ a fenalante suñu biir, bañ a yàqalante suñu biir, bañ a def suñu biir ci loo xamante ne dina tax kenn ku ne daa di am déception totale. Loolu doomu aadama waru ko def moromam doomu aadama. Boo ko defee tamit, su ko defee ñu xam na ni lenn rek nga mooy jaam nga. Parce que bu ñu ne baatu jaam léegi la sax, boo ne nit jaam nga du ko metti, waaye woon kenn nangul nit di taxaw kanamam di ko ne ab jaam nga. Lu waral loolu moo di jikko bu nekk ci yow ak valeur bu nekk ci yow. Nit bu la ne jaam nga, lu lay desal mooy nga xar suuf si dugg ci, parce que xam nga ni tooñ na la fu tooñ yem. Waaye nag jamono ji, bu demee benn nit ñi buñ ko defee sax, buñ ko waxee sax, duñ koy yëg suñu yaram. Nga xam na ni Dëgg fa Yàlla, valeur bu bëri ci ñun yàqu na. Valeur bëri ci ñun yàqu na. Loolu dara warul ko lu dul bëgg àdduna, am cofeel ci àdduna, am sañ-sañ ba àdduna fees del suñu xol, suñu xel, ba suñu roo mënatul dund ci leeru suñu borom, waaye lu muy dund mooy ci mbir mu àdduna. Moo tax Yàlla dafa ne: wallazina laa yadxuluuna maa Allah ilahan axar wala yaqtuluuna annafsa allati harrama Allah illa bilxaq wala yaznuuna wa man yafal zalika yalqa asama yudaacafu lahu azaba yowma alqiyama wa yaxludu fihi muhaana illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan. Su ko defee, boo demee ci Suratul Furqaan, di nga fekk aaya bi foofu, mooy aaya 68 dem ba aaya 70. Mbokk yi, suñ borom ba tey mu ngi wax mooy nit yoo xamante ne ñi ngi woote jëmale ko ci suñ borom, fekk lu ñuy woote dara du ci dëgg. Mooy nit yoo xamante dañuy comporté woo comportement nit ku baax, bu ñuy sol, sol solin bu yiw, bu ñuy wax kaddu bi yiw, fekk yoo seen jikko dara yiwu ci. Loolu jamono ji luy suñ borom xam doy na. Moo tax léegi ab sëriñ wala ñi woote seen bopp na ay sëriñ lañ, bu ñu demee ba léegi bari na ci seen melokaan ci loo xamante ne noonu la ñuy doxee. Kon nag mbokk yi, suñ borom ne ñoo xamante ne ñu ngi woote jëmale ko ci moom Yàlla, fekk ci seen solin nit ñi bu ñu leen gisee naw leen, ci seen kàddu nit ñi bu ñu leen gisee naw leen, ci seen comportement, ci loo xamante ne loolu la ñuy feeñal, nit ñi bu ñu leen gisee soppi leen, fekke yoo seen jikko moo gën a yàq jikko yëpp. Te lu gën a doy waar moo di nga gis ni ak nit yoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla du ñu rey lu dul suñu borom lu mu leen xaraamal. Kon nag lépp loo xamante ne suñu borom tere na leen, dañ koy bàyyi. Maanaam lépp loo xamante ne suñu borom dafa leen ko tere, dañ koy bàyyi, lu dul lépp loo xamante ne dafa tegu yoon. Lu dul lépp loo xamante ne dafa tegu yoon. Gise ñooñu du ñu njaalo, du ñu rey, du ñu def naka sudul noonu. Mën a ñooñu de dañuy dem ba à la fin lépp loo xamante ne def nañ ko ci baakaar, nga xam ne ni loolu dañoo daje ak loolu, waaye nekkul lu ñu préparé. Kon mbokk yi, ba tey suñ borom muy commencé, muy continuer di wax, mooy nit yooyu bu ñu demee ba ñu tollu foo xamante ne su ko defee suñu borom dóoram, maanaa mbugalam dina leen fekk si. Lu mu leen fekk si mooy ci seen ñaawteef yooyu yoo xamante ne yooyu la ñuy doxal ci suuf, waaye ci loo xamante ne loolu la ñuy doxal ci seen doxalin. Kon nag mbokk yi, suñ borom dafa am lu mu soxla ci ñun. Lu mu soxla ci ñun mooy ñu jaamu ko. Lu mu soxla ci ñun mooy ñu bàyyi ko xel. Lu mu soxla ci ñun mooy na àdduna dal, surtout nag Sénégal dafa war a dal. Suñu borom dafi muy bind Sénégal, tàggoowul kenn ci ñun. Kenn ku ne dangaa gis sa bopp ni nga juddoo doon ab Sénégalais. Kon nag suñu borom bu la mayee teraanga boobu, danga ko war a xam, Xam nu nga koy téye, xam nu nga war a mel, xam nu nga war a jëfandikoo ci xéewal boobu. Waaye nag bari na depuis 2021 ba fu ñu nekk nii, bu ñu la waxee ay nit yoo xamante ne rey nañ leen te dara taxu ko lu dul seen bëgg-bëgg bopp, dara taxu ko lu dul seen neexaayu bàkkan. Kenn ku ne jàpp ni lu ma wax loolu mooy am, lu ma xalaat loolu moo war a taxaw. Kon nag loolu bu demee ba réew mi tollu foofu, lenn rek la: képp koo xamante ne ab sénégalais la nga nekk fii, moo xam jigéen moo xam góor, ñun ñëpp dañoo war a jàpp ba maanaam dañoo war a sangu ba set, ñu jàpp sukk kanam suñu borom, ñun ñëpp ñu jéggalu suñu borom ngir ab balaa boo xamante ne loolu moo nekk ci kaw sénégalais, suñu borom mun na ko yëkkati. Parce que boo xoolee benn doomu aadama boo xamante ne suñu borom jamono ba mu koy bind tàggoowu la, nu mu ko bindee xamoo ci dara. Coono bu suñu borom daj di bind benn doomu aadama xamoo ko. Ah, ñun ñu ñëw dellu di rey doomu aadama yooyu ci rey boo xamante ne lu suñu borom xam doy na. Su boobaa nag ñu xam ne ni tooñ nañ Yàlla fu tooñ yem. Tooñ nañ Yàlla fu tooñ yem de. Jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam am ay saxaabam yoo xamante ne balaa ñuy dugg ci lislaam am ay njuumte yoo xamante ne dal na leen. Waaye nag jamono boobu dafa fekke ñoom ay yéeféer lañ. Dafa fekke ñoom ay yéeféer lañ. Mooy lan? Seen soxna bu ëmbee di nga gis ni dañuy kontaan, dañuy kontaan parce que kenn ku ne day jàpp ni soxnam bu nekkee jigéen bu wérul buy am doom, doom bu góor la war a doon. Da ngay gis ni dañuy dem marché di jënd yëre góor, di préparer loolu. Waaye nag bu ñu gisee ni seen soxna am nañ doom te nekkul doom bu góor, su ko defee seen kanam si saa si dafay daal di changer. Noonu am ñoo xamante ne seen xol du ko mun a attan ba dañuy gas pax, dañuy gas pax di suulu seen doomu yi jigéen yooyu fekk deewaguñu. Kon nag loolu yëpp mbir la boo xamante ni jiitoon na ci maanaam amoon na ci jamono yonent. Waaye nag suñu borom lan la ci teg? Dafa ne waxul ni dina laaj bàyyi xale yooyu lan la ñuy def seen papa ba ñi leen di suul fekke deewaguñu. Suñu borom waxul loolu de, dafa ne xale yi lay laaj. Xale boo xamante ne xamul lu xew, xale boo xamante ne yëgul dara, xale boo xamante ne daa jég-jég rek ñi gasal ko pax dugal ko ci te deewagul ñi suul ko. Suñu borom ne xale boobu lay laaj lan la def papam, lan la def ay waajuram bi ñu suul ko fekke deewagul. La ilaha illa Allah. Wa iza al mawudatu su'ila bi ayyi zambin qutila. Suñ borom ne bés boobu dina laaj xale yooyu lan la ñuy def seen waajur yi bi ñu suul leen fekk deewaguñu. Te jour boobu qaala sawaaba, xale bi dina wax te lu muy wax dafay doon dëgg. Su boobaa nag fu ñuy mujj ak suñ borom Yàllaa ko xam, mbokk yi. Kon nag ñu xam ne ni rey baaxul, rey baakaar la, baakaar bu gën a rëy ci baakaar yi. Astafirullah du tax suñu borom jéggal la. Astafirullah du tax suñu borom jéggal la. Kon nag képp koo xamante ne sa loxo dugg nga ci, fexeel nu mu gën a gaawee, nga dellu ginnaaw nu mu gën a gaawee, nga jaaxaarlu ak sa borom nu mu gën a gaawee, nga tuub te mu doon tuub boo xamante ne tuub bu set, tuub bu sell, te nga sax ci nag. Waaw, nga sax ci tuub boobu. Su ko defee nag yërmande suñ borom yaatu na. Moo tax ci biir Alxuraan dafa ne laa taqnatu min rahmatillah inna Allah yaxfiru junuba jamia. Waaw, yërmande suñ borom yaatu na. Yàlla ne bu leen dàgg yërmande bu nekk sama diggante ak yéen.
Parce que man Yàlla, man maay saaf, man maay jéggal pépp njumte boo xamante ne doomu aadama def na ko. Kon nag na rey bi dagg, nañ dellu ginnaaw, xam na ni ñun ñëpp yor nañ bakkan boo xamante ne moomuñu ko, ku ko moom mooy suñu borom. Kon nag comme moom moo ko moom, bés dina ñëw mu rocc bakkan boobu ci suñu biir yaram. Su ko defee nag fu ñuy yeew mooy àllaaxira. Su ko defee nag ñu xalaat première guddi bu ñuy def ci bàmmeel ba. Su ko defee ñu xalaat ñaari malayka yoo xamante ne dinañ ñu laaj. Kenn ki mu ngi tudd kenn xamu ko, kenn ki mu ngi tudd xamul kenn, mooy Nakir ak Munkar. Su ko defee ñooñu du ñàkk saa yu ñu la dugalee ci bàmmeel ba balaa 40 secondes wala balaa 40 minutes, su ko defee dinañ taxaw ci sa wet ñu laaj la. Moo tax yonente ne saa yu ngeen di dugalee seen mbokk ci biir bàmmeel, bu leen yàkkamte dem. Bu leen yàkkamte dem de. Fexe leen ngeen ñaan yërmande ci moom, parce que léegi-léegi ñaari malayka yi ñëw di ko laaj, te luñ koy laaj nag dina wax loo xamante ne muy dëgg. Te luñ koy laaj lu mu yomb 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 yomb, su fekkee ne imaan, maanaam ngëm Yàlla saxul ci xolam, su fekkee ne bëgg Yàlla, bëgg yonent saxul ci xolam, su fekkee ne nekkul di dox doxin yoo xamante ne lu dëggu, lu dëgg la, su boobaa nag du mën a tontu laaj yooyu. Ak lu mu munta tuuti, ak lu mu munta gàtt, ak laaj bi lu mu munta oyof, du ko mën a tontu. Kon mbokk yi, nañ yar suñu bopp, xam na ni sañ-sañ ak sañ-sañ buñ munta am moomuñu suñu bopp. Ak sañ-sañ bu ñu munta am moomuñu suñu bopp. Kon na rey bi dagg, na rey bi dagg de. Te ñaari côté yépp amul kenn ku gañe. Parce que suñ borom dafa am kaddu boo xamante ne wax na ko. Dafa am kaddu boo xamante ne wax na ko. Mooy qulil allahumma malikal mulk tuuti mulka man tasha. Suñ borom ne président yi yépp moom Yàlla mooy seen buur. Te loolu même bu ko waxul sax, am naa yaakaar ne ñoom war nañ mën a xam loolu. Waaw, parce que koo xamante ne ak loo mënta kiyal, sa app bu jeexee rek nga dee. Ah, pouvoir moom boo ci wàccul ci carte di nga ci wàcc ci dee, parce que sa waxtu bu jotee moom alaa kulli haal da ngay wuyu. Ñaata nguur ñoo wuyu ji seen borom ba jamono ji nit ñi fàtte na leen. Waaye nañ dawalal suñu xel, nañ dawalal suñu xel, ñu xam ne ñun ñëpp réew mi moo ñu màgg, parce que ñun ñëpp dañoo judd fekk fi réew mi, te dinañ dem tamit bàyyi fi réew mi. Kon nag réew mi moo ñu mag, réew mi moo ñu mag. Moo tax yonente ci biir kàddoom, comme xam na ni ab dëkk moo mag ku fa juddoo, mu ne xubbul watani minal iman. Mu ne nit bëgg sa dëkk, fonk sa dëkk, am ngëm-ngëm bu doy sëkk ci sa dëkk, mu ne loolu dafa bokk ci ngëm suñ borom. Kon nag foofu yonente lu ñuy jàngale moo di ab réew, sa dëkk moo la mag yow mi fa juddoo. Kon ñoo xam ne ni Sénégal moo ñu mag, ñoo xam ne ni Sénégal moo ñu mag. Kon nag bu ñuy dem ñun ñëpp, kenn ku ne am na lu la war ci biir Sénégal. Waaye yàq waruñu de, rey waruñu de, tuumalante suñu biir waruñu de, yàqalante suñu biir waruñu de, yàq sa morom gor, deru sa morom gor waruñu, waruñu de. Moo tax suñu borom dafa ne la tufsidu fil ardi baada islaahiha. Yàlla ne maa bind àdduna, maa ko toppatoo, suuf si lu mu tàll tàll tàll, man Yàlla man maa ko defar, asamaan si maa ko defar ba du mun a wàcc seen kaw. Loolu doole suñu borom la. Géej bi moom moo ko defar, dugal ki ngelaw boo xamante ne Ak lu mu munte kel ci ndogal suñu borom lay doxee. Yàlla ne moom moo ko def, te am naa yaakaar ni suuf moo ëpp doole doomu aadama, géej ndox moo ëpp doole doomu aadama, ngelaw moo ëpp doole doomu aadama, asamaan si bu ñu tiim moo ëpp doole doomu aadama. Kon loolu yëpp bu demee ba mu doon njëriñu doomu aadama, nga xam ne suñu borom fonk na doomu aadama. Waaye nag ak lu mu munta fonk doomu aadama, lu mu ci teg moo di wala tufsidu aw la tufsidu fi l ardi baada islaahiha. Suñ borom ne bu leen yàq adduna dinaa bu ma ko defaree ba noppi. Ndekete doomu aadama adduna daf ko war a jekkal, daf ko war a taxawaayam ci kaw suuf mooy na fexe suñ borom lu mu defar, lu mu munta baax baax baax, moom mu ñëw def ci camtalaay kàttanam ngir doomu aadama yi mën a baax. Moo tax loolu mbir la boo xamante ne kenn ku ne ci ñun na bàyyi xel ci loolu. Waaye nag sallallahu alayhi wa sallam dafa ne iza taqa muslimaani bi sayfihima fal qatil wal maqtul fi naar. Kiila ya rasulallah haza qatil fama baal al maqtul? Qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam li annahu kaana harisan ala qatli saaxibi. Njool Makka ne mu ne ñaari jullit yi bu ñu dajee, kii jël ab gànnaay, kii tamit jël gànnaay, mu ne bu ñu xeexee ku ñu rey ak ku rey, yonente ne ñoom ñaari yëpp safara la ñuy dugg ëllëg yowmal qiyaama. Depuis mu wax loolu saxaaba yi yuuxu ne ko yaa rasulallah, kii moo rey, ku ñu rey naka lay dugg safara? Yonente ne ko kii dakaa jekku rek, waaye ku ñu rey moom tamit lu nekk ci xolam mooy mu rey ku ko rey noonu. Kon nag innamal mu'minuuna ixwa, maanaam innamal a'maalu binniyaat, mooy jëf boo munta gis yéena moo koy accompagner. Gisa yonente lu mu wax ak saxaaba yi ne ñaari jullit yi bu ñu dajee, ku ñu rey ak ku ko rey, ñoom ñaari yépp yoomal qiyaama safara la ñuy dugg. Saxaaba yi ne ko yaa rasulallah, loolu naka la mën a nekkee? Kii moo rey, ku ñu rey lu muy amee place safara? Yonente ne ko ne leen ku ñu rey yéene bu mu am mooy mu rey ku ko rey. Yéene bu mu am mooy mu rey ku ko rey. Kon nag mbokk yi, ñu xam ne ni boo jaaxaarloo ak nit, donte nag ak lu mu munta demee, lu nekk ci sa xol, su fekkee ne kii su ma ko jàppee dama koy rey, moom mu rey la ci kaw loolu, yonente yawmal qiyaama boo leen yeewu yéen ñaar yëpp safara ngeen di dem. Yéen ñaari yëpp safara la ñu ngeen di dem. Kon nag mbokk yi, rey nekkul loo xamante ne lu nit mun a tiitaroo. Ñu xam ne nii tooñ nañ suñu borom fu tooñ yem, tooñ nañ suñu borom fu tooñ yem. Ñun ñëpp il faut que ñu reconnaître loolu. Tooñ nañ suñu borom fu tooñ yem. Kenn ku ne li nga mun a def jéggalu sa diggante ak sa borom nañ ko def, parce que réew mii nu muy doxee wallahi kenn xamul fu muy mujjee. Yal na jàmm yàgg, yal na suñu borom wàccee fi jàmm. Waaye nag nekk na mbir boo xamante ne lu suñu borom xam, lu suñu borom xam doy na. Kon nag rey nit baakaar la, baakaar bu gën a rëy ci baakaar yi. Baakaar la, baakaar bu gën a rëy ci baakaar yi. Waaw, moo tax nga gis ni ba tey sallallahu alayhi wa sallam mooy continuer di wax. Mun na an taj'ala lillahi diddan wa huwa xaaliquka. Loolu benn nit la, dafa mës a ñëw ci yonent ne ko ban baakaar moo gën a rëy ci baakaar yi? Yonent ne ko bëri na, waaye nag dinaa la ci jox ñett.
Mu ne ko bëri na, waaye nag dinaa la ciy jox ñett. Mu ne ko ban? Yonent ne ko an tajala lillahi nidda wa huwa xaaliquka. Mu ne bokk na ci nga utal suñu borom morom fekk moom moo la bind. Yonent ne ko baakaar boobu amul baakaar bu ko gën a rëy. Utal suñu borom morom fekk Yàlla moo la bind. Mu ne ko ak ban? Yonent ne ko an taktula waladuk xashiyata an yuti'ama maak. Yonent ne ko ñaareel nga rey sa doom ngir lan? Ragal nu nga koy dundale. Nga rey sa doom ragal nu nga koy dundale. Te gis nga foofu dafa am suñu borom kaddu bu mu indi foofa. Allahu yabsutu rizqa man yashaa'u wa yaqdir. Suñu borom ne moom mooy wërsëgal ku ko neex, mooy xañ. Waaye nag lu mu munta xañ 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 doomu aadama, li nga war a dugal ci sa biiru loolu moom Yàlla préparé na loolu. Kon nag mbokk yi, nga gis ni loolu mooy ñaareel bi. Yonent ne ko nga rey sa doom ragal ni nga ko war a dundale. Ñetteel bi, antazani xalilatu jaaruk. Te jamono ji bokk na ci, xam naa suñu beneen jotaay incha allah suñu waxtaane ci loolu la war a doon. Bokk na ci baakaar bu gën a yomb ci doomu aadama yi mooy baakaaru njaalo. Mooy baakaaru njaalo. Kon nag ñett yii le yonente tontu saxaaba boobu ku ko laaj boobu. Moo tax mbokk yi, ba tey nañ dellu si suñu xel. Xam na ni suñu borom noppi na. Loolu saa su na dañ leen koy wax. Yàlla noppi na ci jëfam. Yàlla noppi na ci doxalinam. Yàlla noppi na ci bëgg-bëggam. Yàlla noppi na ci séddal bu mu war a séddale. Kon nag lu si des mooy kulli yawmin huwa fi shaan. Lu ne ak jour bu mu war a am, ak bés bu mu war a am, ak waxtu bu mu war a am. Kon nag ñu xam ne ni suñ borom noppi na. Kon nag mbokk yi, lii daal mooy suñu waxtaanu tey ci loo xamante ne loolu la ñuy indi ci suñu waxtaane, suñu émission Taal bu Yàlla taal, sand ci matt moo gën fay ko. Mbokk yi, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla réew mi, na réew mi am jàmm. Waaye nag réew mi ñi ko war a jàmmal mooy ñun doomu aadama. Nañuy jiital waxtaan, nañuy jiital suñu xel, nañu génnee suñu intérêt, maanaam suñu bëgg-bëgg, waaye nañu jiital bëgg-bëgg suñu borom ci suñu kaw. Su ko defee loolu, bu ñu ko defee, ñu xam ne ni dinañ nekk ci ngërëm suñu borom, dinañ nekk ci ndimbalu suñu borom. Kon nag di sant ñëpp, képp koo xamante ne yaa ngi bàyyi xel ci émission bi, di leen sant, di leen gërëm, di sant suñu directeur général mooy Hadj Moustapha Ngom, waaye nag suñu caméraman Hadj Ousmane, Hadj Ousseynou. Su ko defee di sant sama sëriñ Hadj Moustapha Silla, hafazahullahu wa raahu, di leen ne wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.